Ak ci dege bi tamit, farine enrichie bi.
Alhamdulilah, soxna si, tur bi ak sant bi?
Man Khady Thiaw laa tudd.
Khady Thiaw, soxna Khady.
Man ab formatrice laa fii, mais plus souvent li ñu ma gën a xam ci mathématique seulement nag, transformation dafa nekk sama passion.
Macha Allah.
Yàlla dogal ma am benn formatrice bu am qualité.
Macha Allah.
Ma ciy bénéficier également. Di profiter ci occasion bi di leen di présenter fii nii suñu poudre de ñebbe. Xam nga ñebbe moom suñu produit la.
Ah, ñebbe mën nañu ko def poudre?
Ñebbe mu ngi nii.
Macha Allah.
Ce qui fait que ñiy def ay akara ak yooyu noonu, doo soxla ngay defar ak da ngay jël rek nga xooyal.
Kon daal yëpp ci sa gën di riij daal ba say mbagg di metti moom xewi na.
Xewi na.
Soxna Jaara yi dindi nañ ko fi daal.
Dindi nañ ko fi, mu ngi noonu. Léegi boobu moo nekk nii. En même temps bii moom mélange la, bii mooy dege bi, madame. Dege bi moo nekk nii. Léegi farine enrichie bi mën nga ma cee jox benn. Dege bi, comme li mu la expliqué woon ci bii nii rek, presque même procédure la. Bii da ngay def comme sa ndox bu tàng, comme booy defar roux wala nga defar sa meew rek ak feeyoo mélange nga lekk.
Sama maam de am na xeetu ruyu suuf yu ma daan Waaw kay.
Gis nga, xam nga ñaar yi niroowul. Bii mooy farine enrichie bi. Bii mélange céréales yi yëpp la. Ba pare am na tuuti suukar ak xorom. Ah, nga def ko ñebe bi si bii ngay gis nii.
Prêt à consommer la, da ngay jël rek.
Exactement.
Ah, amul ay jëndale ma xorom.
Bi amul mag, amul ndaw, ñëpp a ko mën a utiliser parce que dafa baax si yaram.
Tabarkalla.
Mélange bii nii, waaw, mélange la. Exactement. Bii suñu cosaan mu ngi nii, suñu cere bi ñun.
Macha Allah.
Xam nga séeréer la, séeréer day bëgg cere.
Waaye yow.
Mu ngi nii, fu ñu dem duñ koy fàtte. Xam nga gis nga yëpp, mais mënuñu woon fàtte cere bi.
Léegi cere ji moom it da ngay dem rek yegg ba kër ga.
Cere bi moo nekk ci biir. Da Mu ngi noonu, loo ci bëgg rek mën nga ko see am.
daal di siim rek mu daal di sekk. Tabarkalla.
Dafa am bu dijj bi nag, am bu sew bi. Bii mooy bu dijj bi.
Te yii yëpp Maam Jaara yi ñoo ko def.
Ñëpp seen loxo la jaar.
Macha Allah.
Bii mooy bu sew bi. Bii tamit comme bi am na ñoo xam ne bu dijj bi moo leen di gën a, ñoo xam ne bu sew bi. Léegi ku bëgg bu sew bi tamit am na fi.
Macha Allah.
Exactement.
Tabarkalla.
Waaw, dege dege bi moom mu ngi noonu, siwo yaa ngi noonu.
Yee ay siwo tiga dege la.
Waaw, yooyu siwo yooyu ay tiga dege.
Waaw, jege sil nii. Jege sil nii, soxna si, tiga dege bi ku koy présenté?
Tiga dege bi, waa ba tey yëpp ci liggéeyu Maam Jaara yi rek. Ñoom tamit dañoo fas yéene noppal ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, ci lañ jublu.
Tiga dege de ku ko wax sa xel dem ci maafe.
Exactement, mën na maafe, mën na leneen. Ngalax yooyu yëpp.
Mën na cere baase, mën na ngalax.
Mu ngi noonu, boo ci bëgg rek mën na ubbeeku waa. Yaa ngi gis.
Mais xool, mais xoolal ma Macha Allah.
Gis ngeen gis ngeen ni mu rafetee. Ñoom lu ñu laal rek day rafet.
Déet, seen turandoo ci jàpp nag.
Mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu, Lu mu laal rek mu alaa daw mi.
Seen turandoo da leen a far di. Man de barke bi rek ak sell gee ma ci gën a neex.
Mu ngi noonu nag.
Ak dagan gi.
Ci ay conditions yu kii lañ ko
Yu mucc ayib, macha Allah, macha Allah.
Lépp ci hygiène lañ ko liggéey.
Soxna Ndeye, ak lan?
Am na keccax ak.
Waaw, ak crevette.
Keccax ak crevette.
Yëpp am na fi, ñu ngi fee ci deuxième.
Man de yenn.
Ci farine enrichie bi. Lu tax ñun ñu gën koo bëgg te gën koo bëgg nit ñi di koy jëfandikoo, ndax composition yi mu àndal. Ndax ñun dañuy defar suñu farine enrichie, def ci poudre de ñebbe, def ci sorgho, maïs, mil, huile de palme, pâte d'arachide. En même temps dañ siy def nebedaay.
Nebedaay.
Waaw, dafa riche en vitamine.
Macha
Baax na ci xale, baax na ci mag.
Macha
Ñëpp ko mën a utiliser, pas xale rek moo ko war a utiliser.
Macha Allah.
En même temps ci dege bi li ñu la doon expliquer. Dege bi dañ koy interdit xale yu jigéen yi nga xam ne amuñu borom kër. Ñun tout le temps dañuy bëgg xale yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi dugg ci néegu sëy, ñuy defar seen yaram sans autant que ñuy utiliser produit yi nga xam ne chimique la, da leen di déranger, di leen di gaañ ci seen néegu sëy. Lii boo koy utiliser da tawféex rek ngay am sa borom kër. Macha Allah, day kontaan.
Tabarkalla.
Waaw.
Lii daal
Produit yi tamit, xale yi tabarkala macha Allah, ñu nekk nit ñoo xamante ne ñu neex a jàppale, neex a liggéeyandoor.
Ci yar beeg teggin.
Waaw, ci yar beeg teggin bi. Te ah, ñun suñuy liggéey dañuy bëgg hygiène, te hygiène bi gis ngeen, yéen a ko gisandoor seen bopp.
Waaw, moom kay Man set, man set ci set laa yëngu man.
Waaw. Waaw, c'est ça, loolu moo tax xale yi macha Allah ñoom tamit ñu nekk nit ñoo xamante ne ñu neex a jàppale, neex a liggéeyandoor.
Macha Allah.
Te du ma wax tamit sans autant que ma bañ a gërëm sama tata mi muy directrice.
Macha Allah.
Parce que man tey jii ni élève laa woon. Waaw, moom bokkoon na si ñi nga xam ne moo ma doon surveiller bi may def sama CAP. Mu wóolu ma ndax compétence bii ma am, moo ma ko ëppale foofu.
Macha Allah.
Am na ay diplôme yu dul jeex. Lii may def nii, mën na koo def de.
Ndeysaan.
Mais ñàkk ki ñaan moo tax mu jël ma, indi ma fii ma nekk ci centre bi di former xale yi.
Macha Allah.
Te mësul ñëw fii ni di surveiller, di wax ne li ngay defal xale yi du nii, nii la, defal nii wala nii, di may contrôle.
Macha Allah.
Mësul am.
Macha Allah.
Ndax maa bàyyee may dama libre daal ni may sur former xale yi.
Macha Allah.
Ma kontaan trop di koy wax ne Moom moo xam li mu bëgg ci xolam, yal na ko Yàlla defaral ci barke Seydina Muhammad. Di wax ne kontaan naa trop. Le fait que tey gii ni fierté la. Li ma ñëw fii ni former xale yi, fierté la ci man.
Macha Allah.
Wër na Yàlla, mbégte bu bëree bëree bëri bëri laa ci am.
Ku dégg li ngay waxee xam ne xol bi sedd na.
Foofu laa bëgg nag soxna Jaara yi sax mel comme moom nag. Ci ñiy choisir transformation bi. Ñoom it dem ba bu ñu génnee fii, ñu leen di solliciter, ñuy ñëw di dem di former ak am seen unité de formation bopp. Di ci jàppale yeneen soxna yi.
Tabarkalla soxna Ndeye, defe naa amul leneen lu desaat xanaa.
Xanaa crevette bi, keccax bi.
Ak Sirop yi jaar nañ fa.
sirop yi jaar nañ fa. Waaw.
Kon crevette bi la ñuy dem jëli.
Waaw, ak keccax bi.
Ci beneen salle bi la.
Waaw, beneen salle bi.
Aja kon sëñ Fallou, mën nga kii de xanaa. Wala da nga ñuy topp rek. Yaa koy commenté ah. Aja bismillah.
Waaw, lii tamit crevette la. Lépp ci xale yi seen formation bi ci lañ ko def. Fii dañoo réaliser deux, dañoo am fii crevette en tant que chair, fii ñu am fii poudre de crevette.
Ok.
Waaw, fii nii tamit xam nga ressource kii suñu produit yemul ci céréale kese, dañoo am tamit ay géej ak yooyu noonu, dañuy am jën. Léegi mu dañ ciy profité suñu ressource halieutique yi ñu ciy transformé, moo gën ñuy bàyyi muy yàqu. Noonu lañ defee tamit, ci lañ defaraale keccax bi. Xam nga keccax da ngay gis maire yi di ko defar si koñ yeeg yooyu noonu.
Kon daal weer keccax moom.
Fii xewi na fi sax ay Yooyu jeex na fi.
mu ne fang weññee wër ko.
Fii dañ koy defar te keccax dañ koy def, doo ci def benn produit chimique.
Ok.
Amul benn produit de conservation ni ñu koy transformé. Loolu secret la boo xam ne Maam Jaara yi ñoo ko yore.
Alhamdulilah.
Voilà.
Tabarkalla.
Voilà, ce qui fait que même keccax bi amul dara lu ñuy sànni. Boo génnee ñam bi, li si des mooy nekk nii, ñi ñuy togg maafe mën nañ ko utiliser.
Di ko safal, di ko safale seen maafe.
Exactement. Xolit bi tamit duñu ko sànni. Béykat yi, yarkatu jur yi, ñoom la ñuy jël di ko enrichir seeni alimentation. Bu dee béykat bi, moom la ñuy def ci seen tool yi pour enrichir seeni stock.
Ñu koy tuddee engrais.
Exact, mu ngi noonu.
Ok.
Yow comprendre nga lépp nag.
Macha Allah.
Ce qui fait que fii amul dara lu ñu sànni, jën bi. Sànniwuñu xolit bi. Sànniwuñu dara. Lépp mu ngi, dañ ko fee conserver pour amélioration production yi.
Tabarkalla. Macha Allah.
Crevette bi mu ngi nii, des fois dangay gis da am période boo xam ne day bëri. Mais pour mu bañ a yàqu, ñun tamit dañ ciy profité di ci conserver. Conservation bi rek lii la da nga.
Waaw, baax na, waaw, d'accord, waaw. D'accord, waaw.
Salaamaaleykum Bousso Bali, siyaar nañ leen. Na ngeen def yitte yi. Ñu leen di wormal bu baax ngir seen turandoo. Di leen ndokkeel bu baax a baax a baax.
Waaw, baax na, incha Allah, baax na. Kon ñoo ngi ñëw. D'accord, baax na, incha Allah.
Kaay nii ci biir Mame Bousso yi.
Xam nga am na aspect technique yoo xam ne
Déclenché nga. Waaw, kon salaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaare. Yéen a ngi ba tey ci visite guidée bi ñu doon def fii ci daara yi Soxna Jaara ji, centre de formation bi, ànd koog Soxna Ndeye Dia. Ñu ngi fii ak madame Diédhiou. Xam naa dañ koy kii, bu ko defee moom mu dugal ñu ci introduction bi, commenter ñu image yi, ñu soog a xool filmer ganaar yeeg yooyu. Bisimilah soxna si.
Bisimilah, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar yéen it. Et jërëjëf si visite bi ngeen ñëw def si fii pour wane liggéey bi ñuy def fii ak soxna Maam Jaara yi.
Macha Allah.
Fii nag dañ fiy élever ay pondeuses ak ay poulet de chair. Léegi pondeuses yi dañ leen jël, c'était des prêts à pondre, maanaam ginaar yi nga xam ne une semaine rek dañuy commencer nen. Ñoom la ñu jël.
Ñoo nekk nii.
Ñoo nekk nii, waa gis nga. Ñu defal leen tamit matériel bi nga xam ne moom la ñuy soxla yëpp. Ay mangeoire, ay abreuvoir.
Ok.
Yëpp léegi ngeen di gis ci fond ba ne.
Gën a jege kii bi ginaar yi.
Léegi ñu gis ci fond ba.
Moom mooy pondoir yi.
Ah, ok.
Maanaam fi ñu war a nen.
Waaw, suñ bëggee nen fa la ñuy tàbbi daal.
Fa la ñuy dem nen. Léegi gis nga nen yaa ngi noonu ci biir.
Ok.
Léegi ñoom commencé nañoo nen.
Ah, kon ñoom ganaar yi ñoom yaru nañ. Ah, waaye nag ku nekk soxna Jaara de moom nii rek nga bu ñu waree nen am na fu ñuy tàbbi daal.
Waa, gis nga de.
Ay bokkul.
Léeg-léeg nag mën na am yu rëcc moom nen fii. Mais yu si ëpp ba nga xesee placé lee rek, ñoom fa la ñuy dem nen foofu.
Ok.
Parce que tam ginaar bi buy nen day soxla tamit mu dugg fi nga xamante ne moom moo am tuuti ombrage, maanaam lu xaw a lëndëm daal, pour dara du ko déranger.
Macha Allah.
Moo taxit foofu la ñuy dem nen.
Ganaar yi soxna Jaara yar de moom faaw mu yaru moom. Bu bëggee nen am na.
Gëm naa loolu nag.
Ganaar yi ma xam ne moom fu ñu jot nen.
Waa, gis nga.
Tubarkalla.
Gis nga de.
Léegi bu ñu paree après nen bi day am fu muy yem, day am foo xam ne bu ñu nenee day am benn stade, étape boo xam ne bu ñu fa tolloo.
Waa, fi mu ne nii, bu ñu commencé, bi ñuy commencé nen, dañuy commencé nen par ñaar, ñett, ñeent, day évoluer daal. Léegi boo demee nag ba atteindre 90 % de ponte, nga xam ne ñun sax léegi ñoo atteindre ko, parce que démb am nañ 89.
Léegi day stable.
Day stable.
Maanaam day arrêté foofu ba pendant 3 mois au moins mu commencé chuter. Léegi bu commencé chuter nag ba nga xamante ne production bi gis nga ne la ngay dépensé sax moo bëgg a ëpp la nga ciy am. Léegi da ngay daal di réformer, maanaam nga jël ginaar yi nga jaay leen.
Ñu abattre leen, jaay leen vivant ou ñu abattre leen?
Waaw, ça dépend rek si client bi nga am. Bu bëggee jënd yëpp vivant nga jox ko, moom moo xam. Bu fekkee nit ñi bëgg nañu kii aussi nga abattre leen ko jox
leen. Am ngeen ay machine de déplumage ak yooyu?
Waa, am nañ plumeuse, mu ngi fële si biir.
Mooy fi ñuy déplumer ganaar yi quoi, soqi beeg yooyu.
Waaw, am nañ ko.
Ok,
am nañ ko.
Loolu am na ci solo. Loolu am na ci solo.
Waaye soxna yu sell yi nag moom ñoom ñooy def liggéey bi yëpp, ñun dañuy superviser rek.
Man kay damaa daanu jël la ma gis fee ca biir.
Suñu directrice Moo mettre lépp à notre disposition.
Mame Bousso, ñëw leen nii. Man daal xam naa ne sëñ Fallou, soxna Jaara yi moom faawu kenn sant ci sëñ Moussa Bachir moom ak sëñ Mountakha. Ku ciy jël kàddu yéen ci soxna Jaara yi ñu barkeeloo seen kàddu yi. Aja waaye nag bu ngeen ñu ay bu ngeen ñu mosaloon tuuti alxuraan. Ubbil leen ñu tuuti alxuraan ci tajwid rek, ndax ñu xam ne ñii yar ganaar yi ñoom nii lañ def ba doo ko mën a yar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. صدق الله العظيم.
Takbir. Takbir. Macha Allah. Kon kat mooy jël kàddu ci yéen ci li muy jëmale ci sëñ Mountakha wala sëñ Moustapha Bachir? Na am Mame Bousso mu wax rek santi mbégteem rek. Acca soxna Mame Bousso, yow la soxna Mame Bousso man.
Dieng.
Soxna Mame Bousso Dieng ki doon tajwid léegi alxuraan ji nañu mooy soxna Mame Bousso nan?
Dieng.
Soxna Mame Bousso Dieng. Kii yow yaay?
Dieng.
Moom tamit Dieng.
Dieng yow it soxna Mame Bousso Dieng. Aca bismillah soxna Mame Bousso Dieng. Yan kàddu ngay tàbbal jëmale ko sëñ Mountakha ak sëñ Moustapha Bachir?
Asalaamaaleykum. Ñu ngi sant sëñ Mountakha bu baax ak sëñ Moustapha Bachir bu baax, moom mi tijji daara ba tax ñu man fee def lii. Ñu ngi sant tamit sëñ Mountakha bu baax a baax ak madame Dia ak monsieur Diédhiou. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax. Ak ki tere formation bi yëpp ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waa FPT ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax.
Soxna Maam Awa Dem.
Ñu ngi koy sant bu baax ak sëriñ Abo Mariana Jaxate.
Ndax démb bi ma fa demee moom soxna Maam Awa mi nga wax ne ma indil ngeen ko ay nenu ganaar yoo xam ne yéen a ko jàppandal ba mu murite, indil ko ko ak yeneen yëf yoo xam ne yu bokkut ak yooyu. Waaw, kon mel na ne njàng mi moom moo jiitu alxuraan ji moo jiitu. Ndax li ngeen ubbee wane na ko. Alhamdulilah, lan ngeen di wax seen mbokki soxna yi leen di seetaan te ñoom sax tudduñu Maam Jaara waaye ñu bëgg a mel ni yéen?
Ñooñu ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax.
Di leen ñaax.
Di leen ñaax.
Ci ñoom it ñu gën a góorgóorlu rek ba mel ni yéen.
Waaw.
Kan moo ci sànniwaat kàddoom? Yow soxna Mame Bousso nan?
Fall.
Soxna Mame Bousso Fall, yan kàddu, ñaari kàddu?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ba ma ñëwee ci daara Maam Jaara mokkalee fa Alxuraan. Di sant si Muntaxa bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Soxna Mame Bousso man mooy jëlaat muy mu kii ko. Soxna Mame Bousso.
Man maa ngi tudd Mame Diarra Dramé.
Soxna Mame Bousso Dramé. Yan kàddu?
Di sant sëñ Moustapha. Yàlla yokk leer. Sant sëñ Mountakha bu baax. Yàlla bàyyi ko fi mu ànd ak wér. Sant soxna Maawa Dem ak sëñ Abo Jaxate ak madame Jamil defal lii tey. Sant waa daara ji yëpp. Sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin. Amul benn way boo xam ne moom ngeen di tëjee kii bi, lu ñu leen jàngal ci daara ji ñu tëjee ko kii bi, loo xam ne mokkal ngeen ko ci wayu arab wala dara, kii bu gàtt rek, wala taalif boo xam ne defoon ngeen ko ñu tëjee ko kaset bi?
Soxna Ndeye, kaay nii ci digg bi, bu ko defee soxna yi def benn taalif wala dara rek loo xam da ngeen koy àndandoo. Kuy jël, kuy téye micro bi? Aca, benn taalif rek ngeen tëjee ko.
Bu gàtt, waaw.
Bismillaahi, ñu jugaat ngir sant Buur bi nu mayaat ñu fekke waat ñun bay santaat Cheikh Moustapha ak a gërëm lim ñu lebal amuñ payam, payam Boroomam moo ko am. Yàlla na doon li koy ngërëm ci barke Maam Jaara mbégam. Yal no waral mu ber ñu ñun ca Poroxaan bëgguñu gën diine la fop di def ci ñun. Yàlla na yow dool ku ngërëm. Rafet na lool ak taxawaay, mooy suñu maam di suñu yaay. Yàlla na buur doon koy médaay ëllëg fa maamam xaritam dem ay ñoog Cheikh Muntaqa mu ñuy bégal maantiqo sàmm na lépp tumaatiqo. Yàlla na rew dëkk ngërëm muallimun muallimaat. Yàlla na leen dil xazawaat yokki ndimbal maasiraat bi jaayi jaahibil himam. Ñun sant nañ waa daara ji maa bi duni xaraji jiwu ngane nga ngi ci. Yàlla na leen gis meññetam, yéen a ngi def lu ne ci ñun, bëgg ñu baax te bañ ñu bon. Yàlla na buur fele la gën, yéen a ñu génne ci lëndëm. Mu ngi ba lu ne ci ñun, bëgg ñu baax te bañ ñu bon. Yàlla na buur fele la gën, yéen a ñu génne ci lëndëm.
Jërëjëf.